Waaw, kon bii mooy cinquième combat de la soirée.
Waaw, diggante Aline Diarra ak Petit Sadaro.
Diggante Aline Diarra ak Petit Sadaro, voilà donc.
Aline Niang, Aline Niang ak Petit Sadaro.
Voilà, kon Badou. Aline Niang, Petit Sadaro. Aline Niang mu ngi waree écrit Bada Dione. Petit Sadaro mu ngi waree Thiès Mbooloo. Comme rek leen na Badou. Diggante Petit Niang.
Diggante Aline Niang.
Aline Niang.
Aline Niang ak Petit Sadaro.
Ak Petit Sadaro.
Petit Sadaro mu ngi waree fale nga xam ne mooy Ngoundiane Cangaay. Aline Niang tamit ñoom ambulance ñoo ko indi ak ñoom lay gote.
Aline Niang moo ngem bu weex bi.
Moo njool noonu, moo yer ngemb lu weex li. Attention, cokaas na.
Am lu xonq li.
Attention, Petit Sadaro. Petit Sadaro mboru simple la, waaye ndaanaan lu Ngoundiane la, ci espoir Ngoundiane yi la bokk, ndax saa yu jógee rek, rawatina ci adresse Senghor ak lambu simple yi, dañuy gis mu am ci ay combat yu am solo, ko ci am victoire. Ah, ndax suñ jàppante rek, attention, waxoon naa la ko, waxoon naa la ko, jël na tànk ba, waxoon naa la ko. Attention, waxoon naa la mboru simple la, bugul combat bi yàgg te bugul woo waa ji ci xeex, te xam naa ni bëre bi moo ko avantage.
Bëre simple moom, mbëru bëre simple la.
Ah, mboru simple la. Ndax ku ko xam, xam nga ci adresse Senghor, xam nga ko ci gaal gi. Waaye xam nga ko ci Ngoundiane fii nga xam ne saa yu lambu tegee rek, day bokk ci espoir yi nga xam ne dañuy ngemu ñëw fii ci Ngoundiane. Ah, moom Petit Sadaro moo ñu war kanam noonu. Attention, dafay ñëw de.
Waaw, day ñëw.
Dafay ñëw de.
Dafa mel ni moom itam loxoy jot na, mën na xeex.
Waaye attention. Diggante Nene Diarra ak ki nga xam ne te mooy Yaa Khady, ñu ngay essayé foofu rek. Li teel neex na ma ci mbër. Teel a pare neex na ma ci mbër, day tax da nga am sa deuxième, am sa suuful. Day saa yi température bi dafa xaw a sedd. Soo teelee essayé foofu rek, dina tax nga teel a dugg ci combat bi. Aha, ñu nga lewetoo ñoom ñaar, ñaari xale yi. Attention, Aliou Niang door na ko, waaye Petit Sadaro mu ngi koy attaqué rek. Aliou Niang mu ngi noonu, attention, attention, jël na tànk ba.
Jël na ko jël, waaye Dafa diis.
Petit Sadaro rasu na. Dafa diis ci moom. Dafa diis ci moom. Dafa diis ci moom.
Waaw, dafa diis, Badou. Boo xoolee sax ni mu jël tànk bi baaxul.
Jàppante nañu ca kaw.
Ni mu jël tànk bi baaxul, Badou.
Waaw.
Waaw, ni mu jël tànk bi baaxul.
Waaw, baaxul ndax ku nekk ak li la avantage. Dafa mel ni Aliou Niang. Door bi moo ko avantage. Waaye attention, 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 repelu nañu. Attention, attention, am na li am.
Am na li xew.
Am na ki repelu de.
Am na li xew.
Am na li am, attention.
Am na li xew.
Attention.
Am na.
Arbitre bi soufflé waat na combat bi.
Ah bon?
Ndax soo ko xoolee, même su joxe woon victoire bi, dina xaw a am si jeex jaa ndax ralentir yi. Attention, Lay Gote d'accordul, Lay Gote d'accordul. Lay d'accordul. Ah, arbitre bi soufflé waat na combat bi, jàppante nañu. Attention, jàpp na ko. Ah, Petit Sadaro jàpp na ko ca kaw, jàpp na ko ca kaw, waaye Aliou Niang, Aliou Niang, Aliou Niang dafa mel ni sew diis la. La ilaha illallah, ñaari xale yi, ñaari xale yi. Aliou Niang dafa mel ni sew diis la. Arbitre bi soufflé waat nañu.
Ah, combat bi, Badou.
Ndax gis nañ ne dafa mel ni.
Combat bi, Badou.
Soo koy xool yi taay, dafa mel ni.
Bu dee
Aliou Niang jàmbaar la. Waaye ki nga xam ne tamit ci mooy recherche chaque jour rek mooy ki nga xam ne mooy Petit Sadaro.
En tout cas Badou, bu ñu xoolatee image sànq, am na lu xew.
Am na li xew, am na li xew. Dafa mel ni waa Thiès, xale Thiès yi d'accord ñu.
D'accord ñu, laay goote mu ngi di kaas suñu ginnaaw.
Dafa mel ni d'accord ñu. Waaye en tout cas lu ci mënti doon rek, arbitre looy mooy maître du terrain. Gis nga Petit Sadaro, xeex bi lay daw, xeex bi lay daw. Ñu ngi noonu, xeex nañu. Aliou Niang, attention, mu ngay seeni, mu ngi sani terrain yi.
Daa mel ni Petit Sadaro rek laa gis fii tey musol li nga xamante ne mooy
protège dent. Waaw, dafa mel ni sol na protège dent.
Waaw.
Mais loolu est-ce que mënul am jafe-jafe ci ñi nga xamante ni ñooy CRG bi?
Waaw, xam nga rek, xëy na mën na nekk organisation yi xëy na dafa bokkul.
Waaw, ndax fii soo xoolee Thiès, waa CRG ñoo fi nekk. Ñoo yor lépp li nga xam ne ñooy saytu lamb fii ci gox goxaat yi.
Waaw.
Mooy ñëw fii ba ci tund Ngoundiane gi. Attention, attention.
Jël na tànk bi. Waaw. Waa ji Badou, xoolal borom ñetteele Badou.
Ndeysaan.
Borom lenje yi, xaw ma lenje la, xaw ma Ah, Badou.
mel ni ay lenje la yor. Dafa mel ni ay lenje la yor, mu ngi noonu.
Waa ji dafa mel ni.
Ndeysaan, dafa mel ni ci cumikaay yi la. Ak Reug Reug ñoo fay tase.
Waaye wax naa la dey, dinaa la dey. Guy gi tey du bésam tey.
Aha, ndeysaan, kooku mooy Salam.
Waaw, loolu maa ne ko jox en exclusivité.
En exclusivité, Salam nee na tey du baax.
Waaw.
Attention, attention, attention.
Waaw, Badou, waaw, lii Badou lan la?
Attention.
Badou, lii lan la, Badou?
Ah.
Badou, lii lan la?
Aliou Niang repelu na.
Badou, lii lan la?
Petit Sadaro.
Badou, lii lan la?
Kawam. Attention. Ho ho. Petit Sa Aliou Niang daan na Petit Sadaro.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Badou, lii lan la?
Lii lan lii?
Badou, lii lan la?
Lii top 5 la jëm.
Lii lan la, Badou?
La ilaha illallah, ay xale Thiès.
Badou, lii lan la?
Ay xale Thiès, fu ñu jëm ak ñoom?
Badou, lii lan la?
Man, ay xale Thiès, fu ñu jëm ak ñoom?
Ay waay, fu ñu dem ak waa Thiès waay?
Oh.
Lay Gote, Lay Gote kay.
Eh, lay lay. Waaw, lay lay. Tey noo gisee?
Sama turandoo la, Aliou Niang numéro 2 la. Da koo daan première asib bi, jël am na deuxième sib bi, booy bi war ko ndomb mu daan ko. Moo ko ëpp doole fuuf. Boo xoolee kii masse la indi, mais indiwul doole. Boo xoolee combat bi, kële na le masse rek la indi, gis nga, jeex na.
Ah, dafa mel ni daan na.
Non, dafa kii man la doon kontaagal.
Mais dafa mel ni xale yi Thiès yi tey wane nañu lu garaaw ah.
Déggoo li ma la wax, ay champion ñoo fa nekk. Ñu ma gën a ës ñoo nekk Thiès, barke Seydina Mohamed. Di leen wax ni nag kontaan nañ quoi. Kontaan nañ trop.
Tey noo gisee tey organisation bi tey?
Ndax man fii bëre simple rek laa fi doon ñëw. Fii tey jii jël naa fi 500 000. Jaag jël naa fi ay nag, Cangaay jël naa fi ay nag. Kon tey jii su promoteur bi ñëwee tëgg fi lamb bëre door, dañ koy def lu dul di ko féliciter, di ko ñaanal nag mu gën a dem ci kanam quoi, pour lamb Ngoundiane gën a suqali ko. Man dinaa ñëw ci télé yi ak ci rajo yi yëpp quoi.
Mais tey Laye Gothé fa mënuñu laa bàyyi te laaj ñu la lan moo tax Laye Gothé gisuñu ko.
Waaw, mais xam nga rek, boobu ba léegi, ba ma bëree ba léegi, ñu ngi dox samay combat, mais problème mu adversaire laay am, te ñi may bëgg a jox li ma def ci lamb ñoom defaguñ ko. Loolu moo tax quoi, loolu moo tax laay bëreegul. Combat bu baax laa bëgg, daan ko dem sama yoon quoi.
Ngel Jon dafa mel ni xale bu Ngoundiane la, yow xale bu Thiès la.
Ngel Jon bëre nañ maag moom, ma xool, bëre nañ trois fois, benn leerul.
Benn leerul.
Benn leerul.
Man est-ce que jotuñu leeralaat ko fii nii?
Ci yéen la des, ci yéen la des, bu paree rek pare.
Aliou Niang, nuyu nañ la.
Fay nañ la, grand bi.
Ah, loo bëre tey?
Waaw, déglu conseil rek, topp sama ginnaaw yi grand, xam nga, di jàng ñu may jàngal. Barke Maam Serap Fall, kiiw ñu ma, xeeb ñu ma benn yoon. Chaque jour maa ngi seen ginnaaw. Di sant Modou Anta bu baax a baax, di ko gërëm, di sant sama doomu nday Laay Gote, aw ma fayam quoi. Di sant Maas Dogo, di sant waa Ara Lam Fall, aw ma seen fay, billaahi. Waa Ara Dombas ko noonu, waa Ara Raay bi, maa ngi leen di sant bu baax. Xam man xale bu ndaw laa rek di jàng.
Waaw, combat bi dafa yàgg trop.
Waaw, combat bi lu tax mu yàgg, xam nga, waa ji daan naa ko ñaari yoon. Barke Maam Serap Fall, daan naa ko ñaari yoon. Mais arbitre yi mooy loolu, des fois xam nga dañuy réer, mais duñ leen ko jàppee. Mais am na lu nekk si ñun tamit, gëm nañu suñu bopp. Xam nga, bëre bi mu ngi ci ñun. Xam nga, li ci des nag mu ngi si loxoy suñu borom. Dañuy ñaan saa su ne rek. Ëllëg nag combat bu amatee combat, yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax xoolal rek, mais ku daanu wus. Dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, di sant samay ñaari waajur bu baax, sama waa kër aw ma seen fay. Yàlla na mi am seen fay, yàlla na ma leen suñu borom fayal quoi.
Ñu gis ne combat bi maanaam sit amoon na quoi, mais arbitre laa woo nga ñëwaat bëre.
Dëgg la, mais man ñun ci loolu la ñu yar quoi. Man xam naa ne fii ba suba kii mënumaa daan. Bu dee bëre la, maa ko dàq bëre fuuf, maa ko gën a ñeme entraînement. Xam nga, nit ki nag xam sa bopp dafa bokk ci jaamu Yàlla. Barke Maam Serap Fall. Mais am na lu nekk.
Ñoo ci prise bi jaaxal na ñëpp.
Waaw, prise bi, xam nga rek, bii mooy troisième fois mu koy bëree. Xam nga, dafa nekk si ñun. Ñun foo ñu àgg rek dañuy bëree, wallaahi.
Ñaata combat nga am?
Bii mooy sama premier combat nag. Waaw, di ñaan nag gars yi xoolal ñu jàppale ma. Xam nga, ca kaw sa kanam rek, ndax damaa bokk ci làmb, billaahi. Di sant sama gars yëpp, di leen gërëm, di sant ñu ma àndal ñëpp. Barke Alxuraan, aw ma seen fay. Yàlla mi am seen fay, Yàlla ma leen Yàlla fayal. Guèye Fall aw ma fayam quoi, ay Ablaye Khoule Mara, gars yooyu, ay Mbay Doo, yal na leen suñu borom taxaw bu baax a baax. Di leen sant yéen nag, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum Petit Sadaro, ñu ngi lay nuyu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Yow nga bëre léegi combat bu métti, lan moo xew ci combat bi?
Non, combat bi na c'est que na dama daan waa ji ba pare, joxul ma victoire na, après na waa ji na matali action bi, ñu sokku na ci suuf na lii na bay na xama na foofu noonu na action boobu tamit tam ba bàyyi na xama na waa ji daan waat foofu.
Léegi yow lan mooy sa problème la, lan mooy problème bi?
Lan mooy na sama problème? Na mu jox ma sama victoire, loolooy sama problème.
Ah.
Waaw.
Yow jàpp da nga jàpp ne yaa daan waa ji?
Waaw.
Ci ban sit?
Maanaam man maa ko daan na def na quatre appuis ba pare. Ñu demaat na même chose na épaule am bi bay na xama na moom moo jiitu ci suuf na man ma door a egg parce que na dem maa sànni.
Léegi loo fas yéene def léegi, loo nar a def léegi?
Ah, lan laa fas yéene def léegi? Na ma dem CNG na lu ma yoon may ma jël.
Waaw, kon d'accord, incha Allah rabbi. Après da nga jël vidéo bi nga dem CNG nga déposé ko.
Incha Allah.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal.
Man loolu laa bëgg.
Incha Allah, kon jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Kontaan naa ci yéen.
Jërëjëf waay. Waaw Badou, kon daal naa mel ni combat bi lee mu jeex. Bi mooy sixième combat de la soirée.
Bi mooy drapeau Bada Soum.
Waaw.
Kooku nga xam ne Ngoundiane Samel la yeewoo.
Waaw.
Diggante ki nga xam ne mooy Jël Dem ak Amul Yagal.
Waaw.
Combat bi daal dafa mel ni warul yàgg.
Arbitre
ndax ki nga xam ne mooy Jël Dem ak ya Amul Yagal.
Jël Dem.
Soufflé nañ ko 19 heures.
Amul Yagal.
19 heures 18 minutes. Fii ci stade municipal bu Ngoundiane.
Amul Yagal.
Ah, ñu nga lewetoo ñoom ñaar.
Jël Dem moom moo xees.
Ku nekk ndeysaan jiital na pied droite.
Amul Yagal moom moo yor ngemb Lu bleu li.
lu bleu li. Aha, ndeysaan.
Waaw.
Kooku tamit ndeysaan mu ngi ware Thiès.
Thiès.
Waaye ki nga xam ne mooy Jël Dem mu ngi ware fale ca Gelor.
Waaw.
Waaye xale bi nga xam ne tund bi min na fi ndax fii mooy feefam.
Waaw.
Fii saa yi ñu fi gisee lamb semb rek dina bokk ci xale yi compétir yi moom Jël Dem.
Moom Jël Dem.
Ah, le 2 janvier bi passé fale ca arène nationale, journée Mbousnakh Production, bokkoon na ci xale yi amoon victoire. Tey ki nga xam ne mooy Mbousnakh Production te galaat ko fii combat fii ci Ngoundiane. Kon nga xam ne xale bi daal fasanti ko na ak waa Mbousnakh Production kolare. Waaye ñu nga noon di lewetoo ñoom ñaar. Ah, dagg na lewetoo ba moom Jël Dem. Ki nga xam ne mooy, attention.
Waaw.
Daw na attaque.
Ah, attaqué na ko.
Door na ko benn kii.
Attaqué na ko.
Mu Ah, moom Jël Dem.
Attaqué na ko. Waaw.
Moom Jël Dem dafa mel ni muy liir combat bi.
Ah, ne woon na moom day Jël Dem.
Waaw, kii ne Amul Yagal.
Waaw.
Kon combat bi warul yàgg. Amul Yagal ak Jël Dem saa yu tasee rek nga xam ne combat boobu war na mën a neex. Nee naa leen drapeau Bada Soum.
Bada Soum.
L'homme fort de Samel. Maa gis sànq rek ndeysaan ki nga xamante mooy Mbay Sung, doom baayam la.
Ànd ak moom.
Bokk na ci ñi ko gunge. Le futur maire de Ngoundiane, kooku mooy Mbay Sung.
Waaw.
Xale boo nga xam ne mooy yeewoo Lemut Family.
Waaw.
Rek ni journée bi tey wane na ko.
Waaw.
Kon xale yi Thiès ñu ngi leen di féliciter. Attention.
Attention.
Oh, attention, attention. Oh, Amul Yagal daan na Jël Dem. Le première défaite de Jël Dem.
Badou, ku daanu weet.
Ah, ku daanu wet, ku daanu rus.
Badou, ku daanu weet.
Jël Dem. Ñu ngi lay encourager di féliciter ki nga xam ne mooy Amul Yagal.
Badou, ku daanu weet.
Oh.
Ma ñëw. Ndeysaan, futur maire de Ngoundiane, Mbaye Soum, mooy jox Amul Yagal drapeau bi. Drapeau Bada Soum, homme de fer de Ngoundiane. Mbousnakh Production yóbbu drapeau bi mu defal leen teranga.
Barke Alxuraan, gis naa loolu. Maanaam billaay wallaay, sonn nañ combat trop. Di nuyu sama grand frère ci man loolu laa def quoi, parce que moom mooy champion Kër Bakar. Mooy champion rek. Xale laa quoi, xamuma dara. Billaay, li ma toog may def mënuma dara. Billaay wallaay, nuyu sama gars yëpp nag. Waaw, bu ànd ak ay waaw, booy may ñoom ñëpp ñu sant moom combat la, yàlla ko Yàlla may ndam. Amiin yaa rabbal aalamiin. Nuyu sama gars yi, jàpp nañ ci bu baax. Billaay wallaay, ma wax quoi.
Waaw Biram, xale bi mën moo wax leen lu dul xam ni talent la, ndax seetaan naa ko mu teg lépp ci yoon, Yàlla may ko ndam. Loolu daal tam loolu la Yàlla dogal rek, combat moom lañ noonu. Ma koy ñaanal Yàlla sunu borom rek, Yàlla teg ko loxo, ndax Yàlla teg loxo fépp foo bëgg a egg di fa egg. Wante te di ko conseiller Ne ko ndaw nga, lii ngay def bu ci fo, fépp fu mbër egg mën nga faa egg. Gëm ko te nga góorgóorlu, nit ñi jàppale la. Di oo ay mbokkam pour ñu jàppale ko bu baax nag, ndax jàmbaar amul, ki ñu jàppale moo am. Kon jàppale leen ko, Yàlla mën na ko def champion.
Wala daa mel ni kontaan nga de.
Waaw, am naa mbégte lool, kontaan naa trop sama nijaay, jërëjëf.
Jërëjëf, am na solo. Waaw, mais